Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Amaan nañ mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi. Li gën a fës ci xibaaru météo mooy ay taw, ay taw yoo xam ñu ngi koy xaar. Loolu nag ànd nag tàngoor woo xam ànd nag guusaay. Boo leen xoolee Ndakaar guddi gi tey yi dina tàng lool. Loolu nag guusaay bi nga xam dafa takku moom moo tax. Ñu xool nag nataal niir ci Afrique sowu jant. Bu ñu ko xoolee lépp, Afrique sowu jant am nañ ay niir, ay niir yu xaw a yem am nañ ko. Wala xoolee li ko dalee ci penku réew mi, niir yooyu nag commencé di dugg ndànk ci digg réew mi, wala guusaay boo xam ne tar na lool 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 lool. Tey yi ci guddi nag jëm ci ëllëg, ñu xool nu ñuy xaar ci wàllu taw ak wàllu tàngooru guddi. Taw yi nañ ko xaar, mais nañ ko xaar ci bët gànnaaru réew mi, di ko dalee Casamance, fu mel ni Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, ak niir yu xaw a takku nañ ko am Bakel, Kédougou, fa ca Tambacounda ba ci Kaffrine ak Sédhiou ak foofu yëpp na am ay niir ak ay taw yu xaw a yem. Côté Sédhiou bi asamaan si na leer tuuti ndax niir yi na xaw a wàññeeku. Tàngooru gëcc bëccëg bi ba tàngooru guddi gi laay wax sax na am 26 degré ci Ndakaaru, 24 degré ñu am ko Louga. Bu ñu demee ba ci penku bi nag, 26 degré nañ ko am Matam, foofu sax mooy gën a tàng lool ci guddi gi. Nag fu mel ni Bakel na am 27 degré ak asamaan soo xam dina niis bu baax. Ci digg réew mi nag na am 26 degré ci côté Kaffrine ak côté fële ca Diourbel. Ay taw nañ ko xaar diggante Ziguinchor, Sédhiou ba côté Kolda. Bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag, bëccëgu ëllëg gi, maanaam ci talaata bi, ñu xool lu ñuy xaar. Ay taw nañ ko commencé am, nañ ko commencé am ci penku réew mi, fu mel ni Bakel, Tambacounda, Kédougou. Taw yooyu nañ commencé dugg tuuti laal fu mel ni Matam. Nañ am ba ci digg réew mi, fu mel ni Kaffrine ak Kolda, foofu nañ fa am ay taw, asamaan soo xam ne niis bu baax diggante Sédhiou, Ziguinchor jàpp Kaffrine. Ay niir yu xaw a takku nañ ko am, nañ ko am ci di des ci réew mi tamit, fu mel ni Podor, Matam, foofu nañ fa am ay niir. Ba tax na tàngooru bëccëg boobu fii gën a tuuti mooy fu mel ni Ndakaaru am 33 degré, 32 degré ñu am ko Ziguinchor. Bu ñu demee ba ci penku réew mi nag, foofu ay taw yu moo xam nañ am 31 degré ba 32 degré fu mel ni Bakel, ak asamaan soo xam dina niis bu baax, parce que système bi nga xam nañ koy xaar na commencé ci penku bi di ñëw tuuti laal digg réew mi ak ay niir yoo xam ne na takku bu baax. Donc mbokk yi, loolu la ñu indi loon tey, mais nag bu leen fàtte dem suñu plateforme bi fu mel ni YouTube, Twitter ak page ANACIM bu xarala météo yi. Donc lan lañ leen indi loon tey, ñu ngi leen di daje ba suba ak jàmm, wasalaam.